Bismilaay mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi fii kër sëñ Seexuna Fall Ibnu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Salaamaaleykum.
Kii mooy porte-parole sëñ bi.
Waaw, na ngeen def? Wala soxla woon sëñ bi?
Waaw, sëñ bi lañu.
Ak leen, bisimilah, bisimilah, bisimilah. Sëñ baa ngi nii, ak leen, toole toole, bisimilah sëñ bi. Bisimilah. Yéen a soxla woon sëñ bi, bisimilah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf ak sa ñu ziar ba kay.
Di la wax nga nuyu mbooloo mi.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko suñu borom yàgg te ànd ak wér. Di ñaan sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom te ànd ak wér. Di ñaanal sëñ Modou Abdoulahi Fall Ndar, Yàlla na suñu borom yokk leeram, taas ci barkeem. Di ñaanal sama mag yu baax yi, sëñ Cheikh Bindu Fall, xamante ni moom moo ngi si ndog yi, si ndog baayam yi mu fi bàyyi woon, Yàlla na ko suñu borom te ànd ak wér.
Ñu ngi jox kàddu gi Serigne Diouf, moom muy porte-parole sëñ bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw, ñoo ngi lay delloo ziar, di rafetlu seen teewaay, ndax seen bi am na njëriñ, ndax kii da di sëñ, waaw, si seen bi Ndar Fall am na njëriñ, ndax kii da di sëñ bu baax. Waaw, di ziar sëñ Muntaxa Mbàkke, di ziar ñëpp daal ak ñëpp di ñu seetaan, maa leen di ziar, di leen delloo ziar bu baax.
Sëñ bi, ñun lu waraloon sañ ñu tànk mooy di la laaj loo xam si ndogu yu Baay Faal yi di defar, di ko yóbbu kër sëñ si kër sëñ si.
Ah, loolu de moom sëñ Tuubaa rek moo ko sasoon Cheikh Ibra, ne ko Cheikh Ibra Fall daa am gande buy ñëw fii te damaa bëgg ngeen berndeel ko. Waaw, loolu de moo tax fanweeri fan yëpp dañu togg ndogu di ko yóbbu kër sëñ Cheikh Jëmm, yóbbu ko kër sëñ Muntaxa Mbàkke. Noonu la koy defee chaque at bu jot, chaque weeru koor.
Ñu ngi lay laaj tamit ñan ñooy waa kër sëñ Modou, ñan ñooy waa kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar?
Ah, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar de, kooku de sama baay la moom, sama baay bu baax bi, te bëggoon njaboot gi, bëggoon taalibe yi, bëggoon ñëpp. Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mooy ki xamante ni moo toog premier xalifa de sëñ Ablaye Fall Ndar, doomu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, te mu demoon guerre dellu si. Moom ak sëñ Fall Fall ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Fall Fall dafa dem guerre ba des fa, son Fall waat Fall waat di jooy ne ko: "Ah, Cheikh Fall Fall de dem na de, waaye sëñ Ablaye Fall Ndar moom de su demee dafay." Mu ne Cheikh Fall ne ko: "Déet, mu ñet Ablaye dafay dem ñëwaat." Noonu de la ko waxee woon, te Ablaye Fall Ndar dem na ñëwaat.
Est-ce que di jox kàddu gi Serigne Diouf. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la laaj kan mooy sëñ Modou Ablaye Fall Ndar?
Waaw, loolu moom soo ma ko laajee dama ciy sawar a wax, ndax kooku daa nekk sëriñ bu baax, sëriñ bu bëgg ay njabootam, sëriñ bu oyof, ndax moom bu mu fi nekkee ba tey, wax fa dëgg Yàlla, non, kooku moom sëriñ bu baax la, wax fa dëgg Yàlla, ndax moom ndogu yi chaque jour moo koy génnee, di joxe xaalis bu bëri, gars yi di joxe ndogu. Waaw, loolu laa amoon lu muy wax si moom. Nit ku baax la nag, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal bu baax.
Di jox kàddu gi sëñ bi. Sëñ bi, ñi ngi lay laaj doo gisee waxtaanu Gana Messere bi keroog biir TFM samedi.
Man de dama si am mbégte lool, ndax Gana Messere taalibe Sëriñ Tuubaa la, ndax moom Gana waxtaanam dafa am solo lool.
Noo gisee ni taalibe yi nekk si suuf si kii si internet bi di wax si moom naan Gana day kàcc, di ko waxal lu bon loo xamante ni di wax si moom lu ñaaw, doo gis si loolu?
Gana Messere de moom lu mu wax sëñ bee ko bind si téere xasidam yi, ndax sëñ Tuubaa moo bind xasida yi. Su bindee sëñ Masamba Mbàkke taam moom moo daan maas. Kon loolu nit ñi nañ bàyyi nit ñi nañ bàyyi di wax ay Gana Messere naan ko ay Gana day kàcc lu kenn xamul. Loolu baaxul, doomu aadama du def loolu. Jërëjëf.